Asalaamaaleykum mbokki internet yi, ñu ngi am mbégte beneen yoon dellusiwaat ak yéen ci suñu chaîne YouTube comme niñ koy baaxoo defee saa su ne. Mbokk yi, ñi leen di ñaan ngeen di partager vidéo yi, di abonné ci chaîne bi, ndax loolu bokk na ci li wasaare xam-xam bi ak secret yi ñuy dugal ba kenn ku nekk mën ci jariñu. Tey nag mbokki internet yi, ñu dikk ak yéen ci beneen secret bi nga xamante ni ci Alxuraan lañ koy jëlee. Comme niñ koy baaxoo di wax rek, Alxuraan moom Yàlla daxañ na ci lépp lu nga xamante ni jaam bi da koy yittewoo ngir faj ay soxlam, ngir faj ay aajoom, ngir faj ay bëgg-bëggam. Loolu tax na waxtu wu ne rek ñu ngi gëstu di xool naka la ñuy def ba li ñu Yàlla baaxee ñu koy partager ba kenn ku nekk mën ci jariñu. Tey nag mbokk yi, lii ñu leen andil secret la bu jëm ci wàllu nopp. Nopp boo ko déggee mooy nga fexe def lu nga xamante ni ki ngay jëflanteel dina sawar am cawarte jëflante ak yow. Maanaam tey jii nga nekk ak nit, moo xam da ngeen a bëggante wala dafa am lu ngeen séq, nga bëgg ba saa su ne rek li ngay jëflante ak moom mu ci yëg boppam, nga ci sa bopp, te kenn ku ne aussi di sawar jëflante ak sa morom. Ci bu fekkente ni wàllu diggante ñaar ñu bëggante la, incha allahu rabbi nopp bi boo koy def comme ni ngeen ko gisee noonu ci photo bi, da ngay bind kon bismillahi rahmaani rahim. Soo noppee nga daal di defar li nga xamante ni moo di carré bi, yéen a ngi koy gis noonu ak yi ne ci biir. Doo ko tëj nag, ndax carré bi ci digg bi ci ngay bind turu ki nga bëgg a noob ak sa tur. Turam ngay bind ci kaw, soo noppee sa tur nga bind ko ci suuf. Soo noppee nga daal di koy lem ba mu ndaw, nga daal di koy sëf fu diis. Am na nag zikr bu muy àndal, am na zikr bu muy àndal, danga koy def juróom-ñaari guddi. Incha allahu rabbi, képp ku ko def bu neexee Yàlla, bu dee da nga am nit koy bëgganteel, bëgg waxtu wu nekk seen diggante di gën a ratax ba kenn du ci mën dara. Bu dee dafa am itam koo nga xamante ni da ngeen di jëflante te ngay am ci ay moom, te nga am ci moom ay mbir jafe lool, incha allahu rabbi boo ko jëfandikoo comme ni ñu ko waxee, incha allah di nga gis ne ay bés, maanaam juróom-ñaari fan, incha allahu rabbi ci kàttanu Yàlla lépp loo bëgg ci moom di nga ko am. Wala bu fekkee koy bëgganteel la, di nga gis seen diggante la tax ba kenn du ci mën dara, macha allah. Loolu nag tey jii la ñu andiloon jëm ci secret yi nga xamante ni waxtu wu nekk moom la ñuy gëstu, bëgg di ko partager ak yéen. Sunu numéro nag mu ngi noonu ngeen di gis ci suuf, 78 536 45 16. Incha allahu rabbi, képp ku ci bëgg ay leeral, incha allah soo ñu woowee wala nga yónnee ñu message ci WhatsApp bi, danañu déggante ci kàttanu Yàlla. Mbokk yi, tey loolu la ñu andiloon, di am kontaante bu baax. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Asalaamaaleykum mbokki internet.